Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu nuyoo ziyaare bu baax, nu def ak fàttali tuuti rek, ndax bu ñu seetloo sax daanaka bi ñu ubbee jumaa jeeg léegi fàttali yëpp day jëm ci julli. Li ko waral nag mooy solo si, ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bu ñu dajee sunu boroom la muy njëkk a def mooy jéem a auditer, corriger julli, ndax jag na wala jagul. Su jagee lu ñëwati ci gannaawam day daal di yomb, su jagut lu ñëwati ci gannaawam dañ koy daal di xool. Mu mel ne ku amoon ay bagaasam rek mu ñëw, bu ñu xoolee colis yu njëkk yi gis na lépp jag na, li ci des xool gi day woyof. Am na ci yoo xam ne sax dañuy biring rek mu dem. Moom nag am solo gee taxaw naa alayhi salaatu wasalaam daf ne woon saxaaba yi, waaw, ku amoon ak dex ci buntu këram bis bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax dina deseg tilim? Ñu ne ko déedéet, kooku moom du mën a deseg tilim. Mu leen waaw kay, julli loolu lay dox. Ku fonk julli bis bu set nga julli juróomi yoon, julli yu wér, dootoo deset dara ci bàkkaar. Moo tax ñu bëgg muy jag. Moo tax booba léegi daanaka ci lañuy jëmale wax ji. Seytaane dafa masa am nitug Yàlla gudd gu ci jàkka, fekk ko fa, fekk kenn di nelaw, am ko taxaw di julli. Seytaane bàyyi fa kay julli, ñëw di upp kay nelaw. Nitu Yàlla ki woo ko mu ñëw, mu ne ko waaw, li ngay def nii mooy lan? Yow kay xanaa kiy julli moo la war a gën a soxal, kooku nga war a dem xeex ak moom, jéem koo yàqal julleem ak yooyu, waaye bàyyi ko fa ñëw di upp kuy nelaw. Mu ne ko waaw, kee nga gis mu taxaw di julli, li muy def xamu ci dara, bu juumoon sax julli ga yàqu. Kii nga gis muy nelaw nag boroom xam-xam la, bu ma ko bàyyee ba mu yeewu lu kee bëgg a yàq mu defar ko. Moo tax xam yëf yi moo ëpp solo di ko def te xamoo ko. Dafa am nag barki démb aljuma gis nañ ci gexe ji bi may jiite fii, njuumte daf ma fay dal, mooy dem ba am ñeent rakka war a sëlmal, war a taaye jóg taxaw. Loolu léeg-léeg comme danay faral di gaar ci julli, moo tax ma ne nañ ñëw xaw cee waxtaan tuuti, leeral ci. Ndax dafa am lu ñuy wax ci julli sujjootu njuumte, mooy soo juumee naka ngay kafaara njuumte li wala ban pen lañ lay teg. Am na nag àtte moom njuumte, dafa am lu ñuy wax xukmu sujjoodi sahwi. Am na lu koy waral, mooy lan moo tax njuum sujjoot di la war ak lan moo koy sabab. Boo ko defee it wan melo nga koy defee, ndax ci biir julli gi wala après julli gi. Loolu incha allah dañ ci num tuddati. Alayhi salaatu wasalaam, imaam Ahmad nee na mos naa julli ba am ñaari rakka war a toog taay juum jóg, kon sujjóot war na ko fa. Mos naa am ñetti rakka war a toogit juum jóg. Mos na julli dolli, mos na julli wàññi, mos na am ñaari rakka war a toog taaya juum jóg. Kon loolu mooy mashru'iyat, mooy loolu moo tax ñu yoonal ko. Alayhi salaatu wasalaam lu mu def rek ab luwaa la ci lislaam. Beneen bu ci topp mooy ndax bu ñu waxee sujjóotu njuumte, li koy waral ci ñett lay jógee, mooy nga juum dolli, mën nay dal ku ne, wala nga juum wàññi, wala nga boole dolli ak wàññi. Ñett yooyu boo ci def rek sujjóot war na la. Boo juumee dolli képp, kon da ngaa dolli, li ngay def mooy sujjóotu baada salaam. Loolu la ñuy wax sujjóot baada, mooy da ngay julli ba julli gi mat nga sujjóotaat ñaari sujjóot, daal di taaye sëlmal. Bu dee mazhab Maalik loolu lañ gëm. Bu fekkee da ngaa wàññi, bu fekkee da ngaa wàññi, wàññi gi nag danaa wax lan ngay wàññi ba tax nga war a sujjóot ak lan ngay dolli ba tax nga war a sujjóot, ak yi nga xam ne boo ko defee sujjóot attunu ko, ak yi nga xam ne boo ko defee boo sujjóotee mu baax, ak yi nga xam ne boo ko defee jërut sujjóot ndax dafa woyof. Ñetti partie la. Moo tax julli dafa am lu ñuy tuddee farata, am lu ñuy tuddee sunna, am lu ñuy tuddee ngëneel. Farata yi mooy loo xam ne sujjóot attunu ko, moom boo ko bàyyee ci rakka, rakka ba day yàqu, da ngay dolli benn rakka. Sunna yi mooy yi nga xam ne boo ko bàyyee da ngay sujjóot. Boo ci bàyyee am na ci lu ñuy wax sunna su woyof, benn matu la sujjóotal, ñaar ngay bàyyi soog a war a sujjóot. Am lu ñuy wax sunna su diis, Boo ci bàyyee benn da ngay sujjóot, moom bariwul, juróom-ñett la. Waaye farata yi nga xam ne farata yi nag, ndax du ñàkk comme dañuy wax ne boo defee nangam da ngay sujjóot, farata yi 15 la borom xam-xam yi lim ci mazhab Malik. Bis njëkk mooy yéene, kàbbaaru xarmal, taxawaayu kàbbaaru xarmal, jàng fatiha ak taxawaayu jàng fatiha, rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi sujjóot, toftale, dal ak yemoo, sëlmal ak toog ba ngay toog ci booy sëlmal. Yii ku leen bàyyi doo leen sujjóotal, boo ci bàyyi rek rakka ba day yàqu. Tey ji boo jànguloon fatiha doo wax ne bu ma paree ma sujjóot fatiha ja baax, déedéet, da ngay sànni rakka ba indi beneen rakka. Soo paree comme dolli nga benn, mooy sànni nga benn, kon dafa mel ni juróom rakka ci nga nekk, nga daal di sujjóot gannaaw sëlmal. Bu noonu laa ko limee ba mu jeex. Kaba jàng fatiha, boo doon jàng fatiha te taxawoo itam mënoo ko sujjóotal, da ngay indiwaat beneen rakka. Boo bàyyi woon rukon, rakka ba day yàqu, da ngay indi beneen rakka. Boo bàyyi woon sujjóot, rakka ba day yàqu, da ngay indi beneen ba farata yi jeex. Bu fekkee lu mel ni sunna yi nag, lu mel ni liqaam, jàng saar taxawaayam ba, yelu ak biral ak kabaar yëpp, nga xam ne kabaar yëpp sunna la, benn kabaar rek moo ci farata, mooy kabaar xarmal bi ak yooyu ba mu jeex. Liqaam, jàng saar taxawaayam ba, yelu ak biral, bépp kabaar sunna la ba mu des kabaar xarmal bi. Wax sami Allahu liman hamidahu, ñaari taay yi ak seen jotaay, jiital faate teg saar, julli ci yonent saa salaam ak ñaari sëlmal yi ak sujjóot sujjóot juróom-ñaar cër ak samp saatiri, yooyu yëpp ci sunna yi la bokk. Yooyu nag mooy yoo xam ne boo ci bàyyee ñaar sujjóot dalay daal di war. Su ko defee nag li ci des mooy ngëneel yi, yooyu boo ci bàyyee du mata sujjóotal ndax dafa woyof. Sunna yi nga xam ne nag boo ci bàyyee benn da ngay sujjóot mooy juróom-ñett yii, moom la borom bayit ba tënkee: siinaani, shiinaani, kada jiimaani, taa aani, abdu samani, abdu sunani samaani. Boo bàyyoon jàng saar kepp, boo paree da ngay sujjóot xabla salaam, mooy balaa ngaa sëlmal. Boo jullee ba julli gi jeex nga taaye ba jeexal war a sëlmal, doo sëlmal, da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot, taayewaat soog a sëlmal boo bàyyoon jàng saar. Bu fekkoon da ngaa war a wax ca kaw, moom la ñuy wax biral, wax ca kaw nga fàtte ko wax ndànk, boo demee ba julli gi jeex balaa ngaa sëlmal da ngay sujjóot. Jiimaani mooy jëxëru, nga waroon a wax, mooy sirru yàllu sax laa bëgg a wax, boo waroon a wax ndànk nga juum wax ca kaw, boo paree da ngay sujjóot. Soo waroon a wax ca kaw juum wax ndànk, boo paree da ngay sujjóot. Juluus, nga war na toog, ndax léeg-léeg nga gis ko julli ba am ñaar raakaan war a toog mu juum dal di jóg. Bu fekkee rek fàttalikoo ko ba julli gay jeex nga soo ko fàttaliku, toog googu nga bàyyi da ngay sujjóot ñaari sujjóot. Takk biir, bu fekkoon da ngaa war a wax allahu akbar fàtte ko, boo ci fàttee benn moom ci sunna yooyu diis yi la bokk, boo demee ba julli gay jeex da ngay sujjóot. Taxmid, boo war na wax sami allahu liman hamidahu, su ko defee ba juróom-ñett yooyu jeex. Kon yooyu mooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn da ngay sujjóot. Moom nag su fekkee am na ci loo xam, am na boo xam ne it mooy ashakku fi salaati, koo xam ne day faral buy julli di sikki sàkka, danay dal ñu bari. Ndax dafa am saxaab bu ñëw si ñëw ci alayhi salaatu salaam ne ko man daal daanaka mënatumaa julli, ndax bu may julli seytaan daf may topp jax-jaxal, def nga lii, defoo lii, defal lee, am nga ñett raaka, am nga ñaar. Mu ne ko waaw, daaka shaytaanun yuqaalu lahu xanzab, dafa am seytaan suñuy tuddee xanzab, moom la seytaan su mag si délégué wàllu julli, kuy julli rek mooy ñëw ci sa xel mi defagoon nangam. Loolu nag ñaare koo gis mu di ko def rek am na dara ci ngëm, ndax ngëm gi nekk, leeru ngëm gi nekk ci xolub jullit bi, moom la seytaane di marsi di ko jax-jaxal di ko def noonu. Parce que da ngay gis koo xam ne sax ba ci jàpp da koy dal, mën nay jàpp ba noppi reprendre at njàpp mi, mën na julli ba noppi tàmbaliwaat julli gi, ndax seytaane mooy nekk ci xel mi rek defoo nangam, defoo nangam. Moo tax it yii ñi di ko fàttali, ndax bëgguñu nga sànni julli gi noonu tàmbaliwaat. Loolu rek la seytaane bëgg, moo koy neex, waaye boo ko jàngee rek da koy métti lool. Moo tax faaw nu xam ko ngir ñu soog koo mën a jàng. Léegi nag koo xam ne ngaa sikki sàkk ndax man am naa ñaar wala ñett, am naa ñett wala ñeent laa am, waaw ndax nangam naa. Su ko defee yow boo jàppee ne ñaar laa am wala ñett, yow jàppal li gën a néew. Soo ne waaw ndax man ñaar laa am wala ñett, dañ ne la da ngay jàpp ne ñaar nga am. Su ko defee indi ñetteel bi, indi ñeenteel bi. Soo demee ba julli ba noppi nag da ngay sujjóot sujjóotu baada salaam, mooy gannaaw sëlmal, ndax mën naa am ba nga naan ñaar la wala ñett, ñett la woon. Te comme yow mën naa am ñett la woon te ñaar nga jàppoon, kon day mel na ngaa dolli. Foofu la ca lu mën a xew rek, boo ne ñaar laa am wala ñett, dañ naan la jàppal ñaar. Waaye boo demee ba julli gi jeex nag da ngay jàpp ne léegi da ngaa dolli woon benn, ndax mën naa am li nga doon sikki sàkk dëgg la. Su ko defee nga daal di sujjóot ba'da salaam. Léegi nag booy sikki sàkk ndax sëlmal naa wala sëlmaluma, Léeg-léeg nga gis nit def ko julli ba mu yàgg nga toog toog nii ba mu yàgg rek nga ne ah waaw man maa ngi tasab nii de, waaye est-ce que sëlmal naa? Dañ la naan bu fekkee yàggagul sëlmalal. Yàgg gi nag si jamono lañ koy natt. Su fekkee da ngaa toog tasab ñaan ba noppi nga naan eh waa man mii de sama julli gi xamuma ndax sëlmal naa de, dañ la naan léegi yàgg na, kon julli gi day yàqu. Waaye su doon da ngaa tàmbal rek subhanallah subhanallah subhanallah, eh waa man est-ce que sëlmal naa, kon da nga naan asalaamaaleykum rek mu jeex. Su doon tamit yàggagul, waaye yow ba nga toogee ba mu yàgg rek da ngaa jóg génn si jàkka ji, ba nga demee ba si buntu ba wala ba génn daal ni eh waa man est-ce que sëlmal naa, dañ naan julli gi day yàqu. Yàggagul waaye yàgg na parce que génn nga jàkka ji wala nga dëddu xibla. Kon boo donte ne da ngaa sikki sàkk ndax sëlmal naa wala sëlmal ma, fekk nga dëddu xibla it julli gi day daal di yàqu. Kon yooyu ay point la. Am na ci lu ñuy wax almu waswisu, koo xam ne seytaane dalaa sonal ci sikki sàkk, sikki sàkk bu chronique, moom la ñu tuddee jax-jaxal. Nga xam ne yow daanaka saa sooy julli bis bu set dana la dal, da nga wax ne waaw man est-ce que man nangam naa, est-ce que nangam naa. Foofu ñaar la sax yu bokkul, ndax boo demee ci Cheikh Khalil daf ne manistankaxahu ashakku wala manistankaxahu assahwu, koo xam ne dafa taxaw njuumte. Fuqaha yi dañ la naan léegi loo jàppati su fekkee da ngaa koo taxaw njuumte, mooy koo xam ne ñaare saa su yëggee ci ñaari rakkaan rek boo waree toog du toog day jóg. Kooku dañ ko naan boo toogaatee ba defar kii bi, wala ñaare boo waree rukon da nga koy fàtte dem ci sujjóot, da ngay dellu si waat rukon, waaye boo demee ba julli gi jeex nag bul sujjóot, jéggal nañ la sujjóot yi. Koo xam ne ñaare saa su julli dana fàtte rukon ba dem ci sujjóot ñëw defaraat rukon bi, wala bu nekkee si ñaari rakkaan dana ko fàtte ba jógaat soo ko fàtte ne ah moom ko daa war na toog, dañ la naan la yéwee na la njuumte li, waaye boo paree bul sujjóot. Mooy koo xam ne li mu koy dal dafa bari. Waaye koo xam ne sikki sàkk dalaa sonal, nga xam ne bis bi set nga naan ah waaye man est-ce que toog naa, man est-ce que ñaar raaka la am ñett, neen yow defal li sa xel jàpp rek te boo paree, waaye saa soo paree foofu moom da ngay sujjóot ba'da salaam. Koo xam ne fu mu toll day sikki sàkk ndax man nangam naa nangam, xam koo xam ne day juum moom bokkul, kii moom xam na ne lii lay bàyyi, la muy bàyyi da koy indi, bu paree ñu jégal ko njuumte li. Ki nga xam ne day sikki sàkk nga xam ne doo xam lim bàyyi, kooku bu mu defar dara moom lu mu jàpp ne bàyyi na ko rek na ne defar naa ko, def naa ko kat, waaye saa su julleem jeexee day sujjóot ba'da salaam. Ñaar yooyu loolu mooy différence bi. Ndax léegi daanaka comme xel yi duñ toog, moo tax am na léeg-léeg ñoo xam ne dañuy comme li ma waxoon léegi ci gannaaw, kuy fàtte nga war a wax ca kaw juum wax ndànk. Xam nga léeg-léeg da nga jàng faatiha ndànk, jàng saar wa ndànk, te fekk da nga ko war a jàng ca kaw. La ngay def mooy da ngay tàmbaliwaat jàng faatiha ji ca kaw, jàng saar wi ca kaw, boo paree nga dem sujjóoti. Waaye su fekkoon ne da ngaa jàngoon faatiha ji da nga ko war a jàngee ca kaw, saar wi rek nga jàng ndànk, da ngay baamu saar wi nga juum, waaye doo sujjóoti ndax saar wi kese dafa woyof. Li fekk bàyyi woo faatiha, faatiha moom su ba faatiha moom saa soo ko baamtoo ci julli rek, moo xam da ngaa juum wala da ngaa war na wax ca kaw wax ko ndànk di ko réparé, moom da ngay daal di sujjóot ba'da salaam, ndax faatiha saa soo ko baam. Waaye bu doon ne saar wi képp moom nga juum wax ko ndànk te waroon ko wax ca kaw, boo ñëwee defaraat ko du jar ngay sujjóot. Kon yooyu yenn ci point yi la yu demee. Léegi nag ki nga xam ne fàtte, da ngaa fàtte yalu wala nga fàtte biral, waaye ba nga koy fàttaliku ko comme ni ma ko waxee nit, da ngay baamtuwaat njàng mi, waaye boo paree rek da ngay daal di dum tëdd. Comme loolu daal yenn point la woon yoo xam ne comme julli moom daa mënta ñàkk te daa war a jag, ndax bu jagee lépp jag, alayhi salaatu la waxoon, bu jagu dara du jag. Moo tax saa su ne rek ñu laal ci tuuti, donte ne ñi ñu ko gën a xama nga fi tabaarkàlla. Asalaamaaleykum.
Kon incha Allah.